الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Del si waat nañ ci kàttanal Yàlla ci seen tafsirul Quran bii di amee fii ci Solution TV, ngeen si ànd ak seen soppe sëñ Abdou Aziz Diaw. Di nuyu bu baax kilifa ak kër gi, Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla barke bi màngee se kaamil bi, yal na ko ko Yàlla sotti, sotti ko si entreprise bii di Solution TV. Noonu la ñu nuyoo bu baax directeur Solution TV, Serigne Souhaïbou Diop, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla barkeb Alquran feeñ si njabootam te feeñ si ay yëngatoom. Di nuyu bu baax Salisil Ahdaay Xaaji Xasan Mesere, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo bu baax Sëriñ Fàllu bi ñu nekk si rési bi, di ko ñaanal Yàlla barkeb zalika fadlullah yuti man yashaa wallahu sul fadlil azim, yal na ko ko Yàlla feeñalal si njabootam. Du nuyu baax nag kilifa yi ñuy ànd ak si tafsir bi, ku mel ni oustaz Babacar Silla ak Serigne Diop si koor gi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiix te jox leen leer Alquran ak barkeb Alquran. Noonu la ñu nuyoo nag képp kuy topp tafsirul Alquran bi, moo xam si biir réew mi nga nekk wala bitim réew, di ñaan Yàlla lépp luñ màngee si kaamit bi, yal na Yàlla sotti ko si réew mi, defal ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, defal ko premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem kuy topp tafsir bi yépp. Kon ñu ngi nekkoon si mbiram yahud yi, seeni bon ak fi yonent Yàlla Muusa jaar ak ñoom. Xéewal gu leen Yàlla masa defal rek, ñoom ña ngi koy fayee weddi Yàlla. Ñoom Yàlla ne leen: maa leen musaloon seen noon boobu di Firawna, ngeen jaar sa géej ga, ma labal Firawna noonu Yàlla boobu, ngeen pare waree si amee sant Yàlla, ngeen tofal si di weddi seen borom. Maa leen xettile woon ba ngeen nekkee si tàngoor bu métti wa, Yàlla jël niir di leen ko keral ba ngeen nekkee see tewo ba. Maa leen xéewalal bu ngeen xiifee, ma wàcceel leen manu ak salwa, mooy ay ñam yu jógee si asamaan, ngeen lekk ba suur, du ngeen si am, te jëndu leen ko, te benn coono du leen si fekk, ngeen fayee ko weddi. Maa leen lebaloon ba may waxee Moussa ne ko kaay di xaale ak man pour ma jox ko Tawreet. Moussa dem, ngeen wan ko ginnaaw, ànd ak Moussa Saamiru di jaamu yëkk wa, yawuta bon. Maa leen defaloon xéwalu mën na wa salwaa, ngeen wax Yàlla ne ko benn ñam bi ñuy lekk wàcc sàppi nañu, wàcc ñu ci kaw suuf, ñu dem bay. Yàlla wàcce leen ci kaw suuf. Kon toroxtaane googu ñoo ko gàngal seen bopp. Buur nee na nag: wa duribat alayhim zilla, ma def si yahudi toroxtaane, wal maskana ak ñàkk. Yahud mën naa tëdd si ay milliards, waaye boo ko gisee da nga koy géem a da nga koy bëgg a yéen a sarax, ndax yow mu amul dara, li ngay sol, yëre yu jot yi ngay sol wala yëre yu baax yi ngay sol, ab yahud mënu koo sol, ndax Yàlla moo leen askane ak ñàkk ak toroxtaane. Loolu la buur di Yàlla di jàngale. Buur nee na: wa baa u ñu dellu bi xadabin ànd ak mer minallaahi si Yàlla. Zalika loolu la seen mooy dellu ànd ak meram Yàlla, bi annahum sabab si na ko ñoom kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di rey di weddi bi ayaatillaahi si kawteefi Yàlla yi. Ñoom lépp li leen Yàlla mas a defal si ay kawteef wala si ay muxjisaat, jaarale ko yonent Yàlla si yonent Yàlla Muusa, bu pare au lieu ñu sant, waaye dañ si mujj weddi. Kola keroog bañ ma ne maree rek, ñu wax Muusa ne ko dañoo mar, ñaanal ñu sa borom ñu am ndox. Yàlla digal Muusa ne ko: idrib bi xasaakal xajar, jëlal sa yet bi nga door ko si doj bi, fan fajarat, ndox mi ball. Te banu Israil waxoon naa ne fukki giir lañ ak ñaar. Ndox mi ba mu ballee, doj bi ball na fukki rëbina ak ñeent. Kulla unaasin masrabuhum, giir gu ne xam nga fa nga war a naanee.
Zalika bi an zalika loolu la seen bi annahum sabab si na ko ñoom kaanu nekkoon na ñoom yahud yi yakfuruuna di weddi bi ayaatillaahi si kawteef Yàlla yi, wa yaqtuluuna ñuy rey nabiyina yonent yi. Ñoom ñoo rey Zakariya ak Yahya bi xayri xaqin, si lu dul dëgg, mooy tooñaange, ndax ab yonent du tooñ. Ñoom dañuy tooñ rey seen yonent yi. Seydina Muhammad jëlee nañ ci Ibnu Mas'ud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: asadu nnaasa azaban yawma alqiyamati rajulun qatalahu nabiyun aw qatala nabiyan aw wa imaamu dalala. Yonent bi jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Mas'ud, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a tar si nit ñi mbugal yawmal qiyaam mooy waajoo xam ne rey na ab yonantu. Ku mel ni yahudi ñoom ñoo rey Zakariya ak Yaxya, dàkk Zakariya mu dugg sa pax lëmu garab ba, ñu si garab gi dagg Zakariya, jëmu ji fa bopp bi faree nii, genn wàll yaram gi faree nii. Te yonent bi nee na ku gën a métti mbugal yowmal qiyaam mooy ku bon ba rey ab yonantu si loxom, yonantu bu sellee, wala koo xam ne yonantu moo ko rey ak loxom, yonantu nu mu baaxee te Yàlla musal ko si xeetu ñaawteef yépp, nga bon ba jël ba yonantu jël loxom rey la si. Yonantu nee na kooku moo gën a tar mbugal yowmal qiyaam. Wa imaamu dalaala, ak imaam bu réer, imaam boo xam ne xamul lu muy jiite nit ñi, nekkay caaxaan ak mbóosóor. Yonantu bi nee na ñi ñoo gën a tar mbugal yowmal qiyaam. Yàlla ñu si Yàlla musal. Zalika loolu la seen bi ma asaw sabab sa lañ mayoon, wa kaanu nekkoon na ñoom yahud yi yahtaduna di jalgati lépp lu leen Yàlla defal ci ay kéemtaan rek ñu fayee ko weddi ak mooy yahuta bon. Buur nee na inna alladina naka gaañ a nga xam ne amunu gëm nañ si yonent yi, mooy gaa yi gëm yonent yi Yàlla wàcc si ñoom, walladina ak gaañ a nga xam ne haadu yahudu nañ, mooy ay yahud lañ, wa nasaara ak ay nasaraan, wa saabiina ak way wa saabiina ak sa kuré ak saa saabiina yi, mooy benn kuréel le boo xam ne mi ngi nekk si diggante yahud ak nasaraan. Buur nee na man amana ko gëm si ñoom, comme gëm billaay si Yàlla, wal yawmil laaxiri ak dikkab bis bu mujj ba mis bis penc, mooy bala ab yonantu dikkalee waar la nga gëm yonantu, gëm bis penc, topp yonantu boobu. Moo xam ngay yahud wala nga nekk nasaraan wala nga bokk saabiina yi, mooy benn kuréel la boo xam ne mi ngi si diggante yahud yi ak nasaraan. Gannaaw ba la sab yonantu ñëwalee nga bàyyi loolu yépp gëm yonantu boobu. Moo xam yonantu Yàlla Muhammad dafa ñëw, nga bàyyi Iisaa, bàyyi Muusa, bàyyi lépp luñ jàppoon jëm yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne leen duma leen neenal, danaa leen fay. Ndax xoolal rek Abdullah ibnu Salaam, ba yonent bi demee Madina, bokkoon mooy yahud bu njëkk a gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bokkoon na si saaba yu gën a ràññee ko ba yonent bi daan ko melal si nitu aljana. Kon ku nekkoon yahud wala nga nekk nasaraan wala nga bokk kuréelu saabiina yi, ab sab yonentu ñëw nga dikkal ko gëm ko, buur neen danaa la fay. Waxami la mu jëm mu jëf saalihan, jëf ju baax, mooy jëfee sariatu, foloom aji saxal na ñeel leen ajuróom seen fay jëf wala ajuróom seen yool xenda rabbihim fa seen borom, wala xawfun déet ragal alim su ñoom, wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy am njaqare wala yaxzanuuna ñuy am naqar. Ñoom Seydina Muhammad nee na kuréelu yahud yi wala kuréelu sax nasaraan yi, képp ku si gëm ba yonentu dikkalee yaag saaba yi yéen a yem wàccuwaay. Boole moom ñoom lay alquran di joxoñ fële ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon lislaam amut xeet wala askan. Loo mën a nekk rek ba Seydina Muhammad ñëwee nga gëm, nga bàyyi loola gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu nga nekkoon ak li nga gëmoon, Yàlla du la ko topp. Moo xam yahud nga woon wala nga xam na nga nekkoon nasaraan wala nga nekk kuréelu way tubbi yi, ba yonentu ñëwee nga bàyyi loola gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaag sahaaba yi yéen a am wàccuwaay. Moo tax kenn dootu la tuddeet yahud, kenn dootu la tuddeet nasaraan. Buur nee na inna alladina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ, walladina ak ña nga xam ne haadu yahudu nañ, mooy ay yahud lañ, wa nasaara ak nasaraan, wa saabiina ak way kuréer, wa saabiina ak way tubbi yi, mooy benn kuréel la boo xam ne mi ngi si diggante yahud ak nasaraan. Buur ne man amana ko gëm si ñoom Billaahi si Yàlla, wal yawmil aaxiri, mu gëm bis penc ba yonentu dikkalee mu gëm ko, wa xamee la mu jëf saalihan, jëf ju baax, mooy mu jëf jëfi sariatu, mooy lu ko Yàlla digal mu di ko def. Bu ko Yàlla digalee or mu or, bu ko Yàlla digalee asaka mu ko asaka, bu ko Yàlla digalee aj bu amee moyen mu dem aji, te gëm yi tey jëfee jëfi sariatoom. Buur nee na fa loom aji saxal na ñeel leen ajuróom seen fay ak jëf wala ajuróom seen yool xenda rabbihim fa seen boroom, wala xawfun der ragal alayhim si ñoom. Mooy kuréel bi moo xam ngay yahud wala ngay nasaraan, lépp loo mën a jàpp ba Seydina Muhammad ñëwee nga gëm ko, buur nee na amoot looy ragal ëllëg. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy am njaqare wala ñuy am naqar. Buur ne waskur fàttalikul is aqas naa bañ jàppee misaaqakum seen kóllëre sa ne dinañ jàpp Tawreet. Ñoom yahud yi ñoo doon wax yonentu Yàlla Muusa ne ko ñaanal ñu Yàlla wàccee suñun téere kem nim ko wàccee woon sa xeetu njëkk wa. Muusa am rendez-vous ak boroomam pour dem ñaani ko, ànd ak 70 suñu si banu Israël pour ñu dem jéggalul seen mbokk yi jàppoon jaamu woon yëkk wa. Léegi yonentu Yàlla Muusa ba mu demee di leen jéggalul ak 70 nit ñu sell si banu Israël, ñoom bañ demee ba dégg kàddu Yàlla gi, dañ ne ko Muusa duñ la gëmati mukk lu dul dag ñoo wan Yàlla jahratan. Fa aqadatum saayiqatu, loolu jàngoon nañ ko, Jibril xaacu leen ñu dee. Léegi nag ñoom ñu wax Moussa ne ko ñaanal ñu Yàlla mu wàcce suñun téere kem ni ko xeetu njëkk yi amee woon, ñun banu Israël bëgg nañu amee noonu téere. Moussa ñaan dem di xaaleeg borom bi ba 40 fan yi jeex, Yàlla jox ko Tawreet. Ba ñëwee ñu ne ko téere bi lim làmboo si ay atte dafa diis, lim ñu toggoo attanuñ ko, ñun daal Moussa gëmatuñ Tawreet. Yàlla ne na dina gëm gi ne force lay doon gëm rek. Jibril daal di Yàlla wax Jibril ne ko yëkkatil doj bi, mooy jabaru tuur, mu buddi ko ñëw tiimale ko yahud yi, su jóor rek nangu rek wala xeer wi daw dal seen kaw. Moo tax yahud ba jon yàllay tey buy sujjóot genn wàll jëbi lay sujjóotee. Ñeneen seen sujjóot bi moo leen musaloon si jabal bi. Alquran nee na wa is nataqanal jabala fawqahum ka annahum zilla. Ba jon yàllay tey yahud noonu lay sujjóotee, ndax ñeneen sujjóot bu leen gën a musal si àdduna mooy sujjóot boobu noonu moo leen musaloon si doj boobu Jibril yëkkatoon ba daanuwut seen kaw. Waaye nag walaay xamuñ ne Yàlla mooy musal nit. Buur ne waskur fàttalikul, loolu la soxloon. Wa fàttalikul is aqas naa ban jàppee misaaqakum seen kóllëre si danañ téye Tawreet. Wa rafaa naa ñu yëkkati fawqakum seen kaw atuura doj ba. Yàlla ne leen xusu jàpp leen maa ataynaakum lañ leen dikkal, mooy lañ leen jox, mooy téere bi Moussa indil leen di Tawreet, bi quwwatin ànd ak farlu. Téere bi na ngeen ko téye ànd ak farlu. Xusu ma ataynaakum, doomu aadama lépp lu ko Yàlla jox bu ko si boolee góot ak farlu loolu mënu koo téye. Xusu ma ataynaakum, booy jàng alquran na nga ko ànd ak bi quwwatin ànd ak farlu. Boo ànd ak booy jàng alquran te ko santere hoo di sàmm wanteeg yàq yeeg araf yeeg yu ko nuru, seytaane mën na laa jax-jaxal. Xuzu ma ataynaakum bi quwwa, walaw entreprise la ñu jox la ko, na nga ko téye ànd ak farlu. Boo ko amut ak jaxaat gu mat sëkk, entreprise bi dana mujj ndar mellu. Xuzu ma ataynaakum bi quwwa, ñu ngi ñuy signalé la ñu amoon si waxtu jeex na. Xam naa bu ñu ñëwee si beneen tafsir ñu leeral xuzu ma ataynaakum bi quwwa. Buur nee na wa fàttalikul is aqas naa ban jàppee misaaqakum seen kóllëre ne Moussa boo ñu ñaanalee ñu am téere danañ ko këm. Yàlla jox leen Tawreet, ñu bañ ne duñ ko jël. Buur ne war a faa naa ñu yëkkati fawqakum seen kaw ak tuura doj bi moo tuuru Sina. Xusu jàpp leen maa ataynaakum lañ leen dikkeel, mooy Moussa lam leen indil, na ngeen ko téye bi quwwatin ànd ak farlo. Waskuru na ngeen fàtt na ngeen jëfee maa fii la nekk si téere bi di Tawreet, laallakum ndaxte yéen tattaquuna ngeen mën a teet safara ba mën a jaamu seen borom. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilhaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla Yàlla nangu lépp.